Comme niñ ko baaxoo di amalee at mu jot, regroupement Khadim Rasoul Voyage, comme niñ ko xamee, baaxoo na ko di defee départ am fii ci jumaa ji, ñuy bàyyikoo ci suñu sang bu tedd bi wutali sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, booleeg nag at bu jot ak nombre bi ñuy am ren. Macha Allah, saa bu nekk waa dëkk bi, waa réew mi di ñu gën a jox confiance, ñu koy sante suñu borom subhanahu wa taala bu baax. Waaw, ren nag moom ñu ngi am effectif u 330 pèlerins, moom la ñu war a convoyer vers Médine incha Allah. Benn départ bi nekk fii à Touba, beneen partie bi ci des nekk à Dakar. Waa, sant Yàlla. Loolu nag moom dañuy wax ne ujaaj bi en personne sax moom mën a témoigner si loolu, mais nag li nga xamante ne si warloo nañ ko ak ujaaj bi, ñu ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan, di ñaan suñu borom bi gën ñu cee jàppale bu baax a baax. Waaw, loolu moom côté aviation la, côté transporteur bi la. Regroupement bi li muy gérer mooy li nga xamante ne si moom la warloo ak pèlerin bi, mais li nga xamante ne si mooy transporteur bi, loolu ay conditions am la, ay modalités am la, ay règlement am la. Mais nag ñun, heureusement que, je ne dis pas heureusement sax, Flynas mooy convoyer suñu ay pèlerins. Peut-être que tamit la compagnie Air Sénégal, comme ce ni ki dafay soog a débuter, xëy na loolu moo ko waral, mais tamit doonul ay jafe-jafe yoo xam ne luy continuer la.